Moo di nit ku baax, tawfeex la moom Cheikh Babacar, tawfeex la moom Cheikh Babacar. Ku bëgg a xam, ñëwal ci Touba Tawfeex Santé, kon nga xam tawfeex di xaadawul il.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar ba tey, di présenté garab yi nga xamante ne ci nawet, mooy fleur yi nga xam ne boo ko amee ci nawet bi, soxla ko sa kër, dana tax jaan di fa sori. Ba tey moom citronnelle ci la, moom ngun-ngun ci la bokk. Waaw, tubaab di ko woowee basilic. Waaw, basilic girofle. Moom dafa nekk loo xam ne xet bi dafa fort, te jaan dafay ragal xet yu fort yi. Moom ci la bokk, moom citronnelle, moom ngun-ngun ñu koy wax basilic de girofle. Képp koo xam ne bëgg nga sa kër jaan sori fa, fexeel am ko fa, jëmb ko fa lu bëri, mu wër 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 kii bi, kër gi. Waaw, moom dana dàq jaan, dana dàq yoo aussi. Waaw, yi ñu fi ñëw yëpp du ko fi présenté, dañu bëgg nit ki fàggandiku, fagaru ci nawet bi nga xamante ne ñoo ngi ciy dugg ba mucc ci jaan. Waaw, dinaa indi yu bëri nag tey présenté ko, nga defee yi ngeen mën a am, ngeen am ko. Waaw, moom ngun-ngun mu ngi nii, bëri na fu muy sax, neex na am te gaaw na law. Waaw, jaan moom bëgg na foo xam ne dafay faral di sedd, fu lëndëm ak foo xamante ne xam nga lu mel ni yiy gas fu ñu nekk rek, jaan mën na fa am, comme xeetu ginax yeeg kaña yeeg yooyu, ak ñoom yi nga xam ne mën na leen dundee, comme ñoom dañuy dundee lu mel ni ginax, mbott, gunóor yi. Moom xeetu gunóor yi yëpp dañ leen di dundee, te am na garab yoo xam ne dafay attirer yooyu. Bu ko defee lu mel ni nawet, da ngay fexe bañ a jëmbat yooyu, jëmbat yi nga xamante ne fleur yi nga xam ne boo ko jëmbatee mu dàq leen. Moom ngun-ngun bi ñu koy wax basilic de girofle, boo ko amee, incha Allah, jëmbat ko sa jardin, dina waral jaan sori ko. Moom itam dinañ ko utiliser ci attaaya, neex na trop ci attaaya. Dinañ ko utiliser aussi ci bisaab ak yu bëree bëri. Am na tam ñu koy def roof, ñu ko roofee ginaar wala kii wala kii ndawal yi daal. Waaw, mu ngi nii, kon présenté nañ leen ko.
Moo di nit ku baax, tawfeex la moom Cheikh Babacar, tawfeex la moom Cheikh Babacar. Ku bëgg a xam, ñëwal ci Touba Tawfeex Santé, kon nga xam tawfeex di.